Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen bu baax, di leen ziar, di leen ñaanal, di sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal, di am mbégte ak kontaante ci ànd bi leen ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëmm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu waral suñ farlu. Tektal du bàyyi mukk, du tàyyi mukk ci indil leen koo xam ne ko mun leen ko indilee njëriñ feeñ. Kii ñu leen indil nag, yàgg nañ leen ko indil, miin ngeen ko trop ci Tektal, waaye kenn mësul taxaw wax ma ne ma waa ji xamul dara. Kenn mësul taxaw ne ma kii lekk na sama xaalis te gisul résultat. Te boog ku ci am nga wax ko ko wala nga wax ma ko, defe naa kuy def lu baax moom mooy jaay boppam, mooy siiwal boppam. Kooko di kañ? Alaaji Sidibé. Alaaji Sidibé nga xam ne que day dàkkantale boppam di 8 ans de recherche yoo xam ne que gëstu na ko ci wàllum fajaka ñaan. Kon mën naa ne grossiste la ci, du ci jaay détail ci wàllum fajaka ñaan. Alaaji Sidibé di koo xam ne que ñëpp miin nañ ko ci xam-xamam ci Tektal, mu ci wax loo xam ne que lim mënul day lim yu bari ne yii mënu ko, yii man mu ne yii wóolu na ci boppam. Nit ñi nag di ko dàkkantele seer, waaye gars yi neen dañuy gis résultat. Alaaji Sidibé, luy nuyoog LCS di télé bi nga xam ne que dafa xew ci jamono, góor ak jigéen, mag ak ndaw bëgg ko, ak émission Tektal bi nga xam ne que ñëpp dañ koy bëggee, ñëpp koy seetaan, amul ci amul ku ko dul seetaan.
Dëgg la.
Looy nuyoo?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Maa ngi nuyu Sénégal yëpp, maa ngi nuyu islam yëpp, góor ak jigéen. Maa ngi li ci topp mooy maa ngi nuyu waa LCS, seen képp bi yëpp.
LCS, waaw.
Waaw.
Équipe yëpp, waaw. LCS sa télé la de.
Rawatina sama xale bi, sama doom bi nga xam ne mi ngi may sonnal.
Non, tey du ma la sonal, du ma la sonal.
Waaw. Léegi naa wax naa bu génnee sa gémmiñ, mun naa neex ci yenn nit yi, mun na nakar ci yeneen, wante ku mu neex ku mu nakar yëpp mu baal ma ak. Parce que nit mu nit matul. Yàlla rek moo mat. Waaw.
Waaw Sidibé, balaa ñuy sori, tey da ñoo indi foo xam ne que fii buñ ko gisee moom dëkk gaa yi, est-ce que duñ dem xalaat yi dem faj loolu ne faja neex, wala indi nga nu ci kër bu yànji nga def ci clinique nga xam ne que am na jour boo ne bi nga war a noppalu sax fi ngay recevoir nit ñi, muy fii ci Kër Massar. Ñu gis image yi jàll sànq ni ak oto bi, oto bu macha Allah, bëgg noonu oto yu rafet yooyu ak kër yu nice yi. Mais fii yow nit ñi dañuy wut jour repos, yow jour repos bi sax fu ngay noppaloo da ngay ñëw jaara fa di fajaat. Loolu nu mu demee noonu?
Waaw, nu mu demee mooy, man du rafetaay kër gi laay seetaan wala rafetaay oto bi. Man nit yi sonn laa bëgg dimbale. Parce que dafa am ñi nekk fii Kër Massar ak quartier Kër Massar ci presque dafa xaw a sori fi ma dëkk. Am na ñoo xam ne amuñu sa paas, ñu ngi ma bëgg gis, wante duñu mën a ñëw foofu. Dañu ragal paas bi.
Dañu ragal paas.
Loolu moo tax ma ñëw. Man du noppalu laa bëgg, wala ne bu fekkee ne noppalu laa bëgg, damay jël watal ma noppalu. Nit yi moo ma indi fi, dimbale askan bi moo ma indi fi. Waaw, moo tax ma jege fi, moo tax ma indi, ma ñëw ubbi sama kër fi ma nekkee, fi ma war a julli juma, ma nekk fi julli juma ba pare recevoir baadoole yi nga xam ne mënuñu passé dem ba fële, dana tax nit yi gën a noppalu. Dana baax ci nit yi, moo tax ma xalaatu loolu, ma ne ma yokk ci. Waaw, loolu moo ma indi fi.
Moo la indi fi. Mbokk yi seetaan, pour muy leer, Sidibé ma nga bopp ba léegi. Képp kuy jógee ci Tëngéej, Mbaaw, Géejawaay, Pikine, yéen ñi nga xam ne ko côté bii moo leen gën a jege yépp, Sidibé mi ngi fii ci
Bopp.
Kër Massar. Mi ngi bopp ba léegi de, bopp en face juma Tukulóor yi. Mais tey ñi ngi ci këru boppam bi muy noppaloo ci Kër Massar. Boo ñëwee ba ci wetu cité bi mi ngi tudd cité La Linguère, cité La Linguère. Bu ko nit ki bu mu ñëw, nu mu ñëwee, tegtal ko tuuti moo xam.
Maanaam nit ki bu jógee côté rond-point bi, boo ñëw ba ci rond-point bi, da ngay jël ñaari voie bii dem jàkkaay, nga mel ni da ngay dem jàkkaay ba nga doxantu tuuti rek, soriwul sax ci rond-point bi. Bu la neexee sax mën ngaa wàcc ci rond-point bi nga doxantu ba nga ñëw ci cité bi. Boo duggee loxo à droite ngay dugg ci raram bi. Ci biir garage bi ngay dugg, nga jar raram bi ba ci sama kër. Doo jàdd fenn.
Mook jumaa ji ñoo
Waaw, moom ak jumaa bi da ngay dem direct ba ci jumaa bi. Doo jàdd, am na tableau yi defa indication ba ngay egg ci jumaa bi. Egg jumaa bi, foofu la kër yi jeex. Am face jumaa bi foofu laa nekk. Waaw.
Kon pour muy leer, Sidibé te jam ñaaji yaa nga fa samedi ba léegi?
Samedi, waaw, maa ngi foofu, mbaa sama doom mi ngi foofu. Parce que léeg-léeg du ma am temps pour dem, naa yónni sama doom mu dem foofu. Waaw.
Kon pour muy leer, Sidibé, Alaaji Sidibé ma nga bopp, Alaaji Sidibé ma nga jam ñaajo, Alaaji Sidibé mi ngi Kër Massar. Ñett yëpp foo lam mën nga ko daj. Kon bindal, bindal maire bi foofu, bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul.
Ñi wax ci salle bi mu noppi, numéro yi ni mu siiwee te teewul dañ ma koy laaj. Bindal, bindal nga maire bi, bindal nga maire bi: 77 840 27 33, 77 840 27 33. Numéro yi moo nekk noonu ñu bindalal. Bindal beneen bi: 77 675 99 35, 77 675 99 35, wala nga dem ci beneen bi: 70 948 88 22, 70 948 88 22. Alaaji Sidibé nekk ci bopp en face juma Tukulóor yi. Alaaji Sidibé nga mën ko fekk ci Kër Massar, cité La Linguère. Alaaji Sidibé nga mën ko fekk ci Diamniadio, ci numéro yi ñu defal leen ci écran bi, ci nga koy jot, nga fekk ko foofu, dis ko su soxla, lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi nga xam ne que tëlewul dara te mën na lépp. Alaaji Sidibé, ñu ñëw ci wàllum feebar yi. Am na ñu bari buñ la déggee ngay wax ci ndoxum siti, dañuy mujj ñu naan waa Sidibé bi xanaa man lay waxal, wala dafa dugg ci biir biiram xam la fa nekk. Ñu bëggoon xam ndoxum siti, yow ni nga ci aaye ci wax ko nii, maanaam loolu am njàng la wala may Yàlla la pour muy la?
Waaw. May Yàlla la premier, parce que Yàlla moo may, moo la may nga jàng. Lépp loo def ci àdduna, Yàlla moo la ko may. Jàng, recherche, 8 ans de recherche.
Waaw, 8 ans.
Waaw, moo tax ma gën a xam ci ndoxu siti bi, parce que ndoxu siti nekkul fii sax, Afrique centrale la nekk.
Afrique centrale.
Foofu la gën a bari, parce que foofu day taw guddi ak bëccëg. Di dalee Côte d'Ivoire dem Afrique centrale. Xam nga Côte d'Ivoire bokkul ci Afrique centrale, wante ci buntu Afrique centrale la. Foofu ngay commencé gis ndoxu siti ci lu métti métti. Wante fi nga xam ne ci la feebar bi gën a bari, ci ngay gën a am garabam, parce que ñi fi nekk, mboole yu fi nekk, askan bi nekk foofu, foo ñu def tout pour am garabam, pour mun a dundal foofu. Loolu mooy recherche bi nga gis ne moom laay def foofu. Am na recherche bi, am naa ko, xam naa ko, jàng naa ko depuis fii ci sama papa Mali. Wante bu mujj bi damay doxu ci dëkk yi, ma xam dëkk yi, dëkk fu ma dem rek ma dem jàng ba ma gën a xam lu mu nga xam ne dina ma gàllankoor, ma gën a xam garab yi, ba ma xam garab bu gën a baax fan la jóge ci àdduna, garab bi nga xam ne mooy faje ndoxu siti, fan nga ko mën a amee, boo xam ne nit ki bu ko jëfandikoo rek xolam dana set, parce que ndoxu siti bi mooy ndey feebar yi.
Mooy ndey feebar yi.
Mooy ndey feebar yi. Feebar 100%, 100 ci feebar yi, 95% ndoxu siti lay bàyyi ko. Donc boo amul ndoxu siti, am nga jam. Même boo amee benn feebar, du la gën a sonal. Donc boo amee ndoxu siti, day yokk sa feebar yi yëpp. Feebar bu mu am doole rek, ndoxu siti moo ko may doole.
Kon loolu tax sëriñ si ñëpp di sawar ci wax ci ndoxum siti daal.
Voilà, loolu moo tax ngay gis ñuy wax ci ndoxu siti, parce que léegi problème ndoxu siti sax nekk na sax bu jàppee nit yi, nit yi yëpp dañu wax ne ndoxu siti la ñu am. Fekk ne feebar ndoxu siti bu yàggee ci yow, à partir de at da ngay day commencé jur yeneen feebar di dem. Donc boo ne am nga ndoxu siti at rek, nga xam ne ndoxu siti bi jur na yeneen, waaye donc.
Léegi ci biir ndoxu siti, tubaab bi, garabu tubaab bi, xanaa traditionnel bi dañ ci gën a aay wala nu mu demee noonu?
Ah, loolu kay Yàlla moo ko xam. Li gën a aay, Yàlla moo ko xam. Nit ku ne ak li ko war.
Non, dama ne faje ko hôpital ak faje ko ci ñu mel ne yéen.
Seulement nit ku ne ak bugg-buggam. Ki nga yaakaar ne moo lay faj, moom moo lay faj. Loolu mooy moo tax nga gis ñii dem ci sëriñ yi, ñii dem ci fajkat traditionnel yi, ñii dem ci hôpital. Kenn ku ne fi la ganal moom foofu ngay.
Kenn ku ne daal ak fi dal sa xel.
Voilà, fii dal sa xel moom moo lay faj.
Mais yow jàpp nga ne ndoxum siti, yow kum dal, boo doon joxewaat nit ki signes yi muy def nit ki lan la, waxaat ko ko mu dégg. Ñi seetaan Tektal, waaw. Ku am ndoxum siti te xamul ne dal na ko, mu nga wax ak moom.
Ndoxu siti bu la dalee, yaram bi day diis gañ. Sa yaram day xesen. Bu demee ba gravité, dana commencé def yaram bu xesen.
Yaram buy xasan daal.
Yaram bi dana tàng. Yaram bi dana xese ba da ngay wokk. Bu commencé wokk moom, commencé na jur yenn infecté, léegi commencé na léegi chronique. Waaw, léegi yàgg na ci nit ki balaa mu commencé def loolu. Nit ki damaa feebar, sama boobu day métti, sama yaram neexul, nga tayal, nga gaaw sonn. Yooyu yëpp ndoxu siti foofu lay commencé. Waaw, yooyu boo ko gisee. Wala sa bët yi day xesen, wala léeg-léeg nga am bopp buy métti, yooyu yëpp nga xam ne ndoxu siti bi commencé na. Waaw, balaa mu indi yeneen kii, yeneen côté boo xam ne nekku ci bu.
Kon daal nit buñ gis muy wokkatu lu bari rek, mën nañ njort ne dafa am ndoxum siti.
Ndoxu siti la. Ndoxu siti dana ko def. Am na beneen feebar boo xam ne.
Ku waga tamit ñu jàpp ne ndoxum siti la. Ku waga.
Waga am na ci ndoxu siti, parce que ndoxu siti moo ko may doole. Ku am infection, ndoxu siti dana infection, ku ko am, ndoxu siti bi dana ko may doole, mu wokk wokk, mu ne ndoxu siti la, wante infection bi moo ko May force.
Nga xam buy wokk day neex daal.
Waaw, day nekk neex ba deret bi bu mu yaram bi dagg ba tànk bi niwi ba amutul baaram yi ba ñu xeeñ, yooyu yëpp ndoxu siti la. Waaw, qualité yi muy def bari na.
Ku karaw gi ruus tamit ndoxu siti la.
Dana def karaw bi wodd ba amatuloo karaw dara, yooyu yëpp ndoxu siti dana ko def.
Kuy karamp lu bari tamit di jóg jóg të ko, ndoxum siti la.
Ndoxu siti du karampe nit, bu nit buy karampe beneen feebar egguñu foofu, dinaa la ko wax.
Dinañ àgg foofu.
Waaw.
Ku am ndoxum siti nag, yow ñaata fan à peu près nga fajal ko traitement bi?
Cheikh.
Waaw.
Loolu Yàlla moo ko xam.
Yàlla moo xam.
Waaw, feebar moom bu ko feebar bu la dar rek Yàlla moo koy faj, da ngay sababu rek muy wer ndànk-ndànk.
Mais à peu près quoi.
Boo ne à peu près amu ci feebar, à peu près Yàlla moo yor à peu près, nit yoru ko.
Non, ku jógee woon Italie ñëw bëgg a delluwaat di fi def benn 3 mois am ndoxum siti bëgg ko faj soog a delluwaat.
Wala Yàlla mun na defa ma commencé ak moom balaa weer mu pare. Ah, mun na am itam balaa mu dem dana wér bu baax, li ci des mu jël garabam yóbbaale ko Italie. Même mbokkam yi mun nañu jël garab ñu yóbbaale ko. Bu yàkkamti dem wàcc garab yi, mbokkam yi dañu ko man sax mën naa ko yóbbal foofu garab. Waaw.
Ah, kon ñi nekk Europe tey seetaan Tektal di la soxla ñoom ñëpp, da nga am na fooy jaar ba
Am naa fu may jaar ba ñu jote seen garab.
Ñu ngi jot seen garab yëpp te du retard.
Waaw, du même bu nit amul sax mën naa ko yónni garabam.
Léegi am na
Adresse am rek laa ci soxla.
Adresse am rek.
Waaw.
Mais am na ñu bari ñi nekk bitim réew dañuy kaas, nee na sëriñ si boo wootee nga ne bitim réew rek dafa am beneen prix bu gën a seer bu ñu lay wax, loolu tax?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Loolu Ñëw nga foo xam ne neex na ma ci.
Alhamdulilah rabbil alamin, ah. Neex na la.
Man ci sama bopp moom bëgguma client Europe. Ndax lan?
Waaw.
De gimatuñu kenn. Bu ñu nekkee état yi dañu yaakaar ne ñoo yor millions yi.
Gëmatuñ kenn. Waaw.
Boo leen wax seen prix rek ñu ne bàyyi la, awma dara. Client yi nekk fii sax moo leen tane, man maa la wax loolu.
Kon daal yéen ñi nekk Europe
wóolatuñu kenn, dañu yaakaar ne nit yi dañu la nax lekk seen alal. Loolu la ñuy def seen boobu nit. Santé n'est pas de prix, loo ci def rek jar na. Boo wéree jar na. Garab bu cher boo xam ne nit ki xam na fu mu jaar, xaalis moo koy indi fi. Garab buy jóge ba Gaana, garab buy jóge ba Ñamay ba Bamako, xam nga ne mënoo ñëw nga jox ko nit nga ne ko parce que yaa ngi Europe, ah moo tax nga yombal ko. Lii nit yi nekk fii jël ko, loolu nga koy jële. Waaw, parce que li nga ko li ma mën a wàññi danaa la wàññi, li nga xam ne mënuma ko du ma ko mën, parce que su ma la ko jox prix boo xam ne du man, garab bi dootoo ko mën a am. Maa ngi fii Dakar sedd na, wante fii borom garab yi fu ñu nekk ci àll bi salte du ñu defe noonu de. Seen xaalis bu matu rek du ñu la def li nga bëgg, waaw.
Da nga ci sonn, waaw, def ci sa temps, def ci sa xaalis ak yëpp.
Keroog man ci sama bopp, sama voyage boobu, gis nga man lu ma mel, dama ñuul kuŋ.
Da nga ñuul ñuul.
Defe naa 3 mois ci àll bi.
Te bu njëkk da nga xeesoon pecc, waaw.
Waaw, defe naa 3 mois ci recherche bi, di defar, di jënd, di fay nit yi ñi may defar nii, wante sonn na. Ah, gis nga nu mu mel. Xam nga léegi 3 mois liggéeyulu, gisuloo sa njaboot, day metti.
Dafa metti de, waaw.
Donc boo jëlee kenn nga ne ko demal defal ma noonu, il faut nga faj soxlam. Moom itam dafay am lu muy bàyyi ci këram, dafay am lu ma xam ne bu ñëwee dana mën a fay këram, moo tax mu dugg sa mission. Loolu bu amul du dem, waaw.
Kon daal ñi nekk Europe ak bitim réew, Alaaji Sidibé, dégg ngeen li mu wax, nee na moom da leen dimbali rek, mais sawarul sax seen mbir, ndax bu leen waxee mooy loolu. Kon daal prix bu mu leen wax rek noonu la.
Wallahi noonu la, du ma yokk sax.
Doo yokk.
La bétide sax li may leen wax. Lii may wax gars yi nekk fii Dakar, Sénégal fii, moo tane seen prix sax, parce que loo leen wax rek, même bu dee dërëm sax ñu ne bari na.
Est-ce que du ñoom dañ leen yàgg nax? Kon lu tax wóolatuñ kenn? Dañ leen yàgg nax wala nu mu demee?
Damaa xam. Dafa mel ni comme ñu ngi Europe, xam nga boo demee ne maa ngi Europe man.
Waaw.
Da nga ak yow ya Cheikh yaa ngi Dakar, da nga ne man borom xaalis sax parce que maa ngi Europe.
Waaw.
Loolu la ñu def seen bopp. Dañu xam ne bu yi ngi nekk Europe war nañu am xaalis, parce que ñoom xaalis la ñu wuti. Léegi am nañu xaalis, moo tax nit ñi bugg door la wala seen mbokk yi ñuy yónni seen xaalis, ñoom itam bu ñu amee seen xaalis dañuy dem ne dama lay tabax kër, ñu lekk ko. Yooyu yëpp ñàkk wóolu bi yëpp, yooyu yëpp day
Dañ leen yàgg a tegi dil daal. Moo tax ba wóolatuñ kenn.
Voilà, wóolatuñ.
Waaw, mais faju moom Alaaji Sidibé moom ci lu leer lay dox, fa mu mas a dëkk lañ ko xamee. Ah, jërëjëf Alaaji Sidibé. Kon daal ndoxum siti traitement bi daal, képp ku mu nekk ci moom, muy góor ak jigéen, ban loraange la mën a jural góor ak jigéen ndoxum siti?
Ndoxu siti.
Waaw.
Bu jàppee góor.
Waaw.
Day bu yàggee day def hémorroïde. Hémorroïde bu la jàppee day wàññi sa vision, dootoo mën a gis. Vision bu mu wàññi itam glaucome lay doon.
Dina ñëw ci
Glaucome kenn ku ne xam na nu mu mel. Ah, mooy li muy def jóg day wàññi kattanam. Ba nga xam ne kattan bi du ci mën dara. Depuis mi ngi tane tuuti. Muy def mu sonn ci guddi bi. Xamul guddi bi fu mu dem. Borom hémorroïde bu say ak soxnam yu gën a bari, dañu sonn ci yaram bi. Suba day nuy nodd ñoom duñu mën a jóg parce que yaram bi yëpp dee na. Waxtuma ñu mën a defee ñaar wala li ji soxna yu soxla ñu am ko.
Loolu hémorroïde dana ko def.
Dinañ ñëw ci hémorroïde sax après. Léegi comme ndoxum siti daal mi ngi noonu, leer na. Léegi Mara, ñoo ngi nuyu Mara Ndiaye, feebar bi tudd Mara. Te raar rek, yow laa mas a dégg ku koy wax nag.
Waaw Cheikh.
Waaw.
Affaire bi dama ci xam dara. Parce que gis nga ma am siti bi. Man génnuñu foofu rek. Recherche bi ma def ci siti, siti baaxul. Siti mooy indi maara.
Siti mooy indi Mara.
Waaw, siti mooy koroni. Bu koroni lay def maara. Nopp yi day riir. Da ngay def ne avion wala tëbal. Wala avion mooy wala malfa la ñu door foofu fetel. Yooyu yëpp day def loolu. Ci nopp yi. Ga day dem ba yaram bi day jam-jam comme pusa. Moo nekk ci koy luy tourné ci bopp bi. Day wax ne nu mu tudd jinne la am wala leneen. Wala liggéey bu mon la. Fekk ne maara la. Day jàpp bët yi mu gumbo, bët yi xool, amul cataracte, amul glaucome, mais du gis dara. Ampoule yi ñuul kuŋ. Maara dana ko def. Maara day tax nit yu bari du ñu dégg. Foog nga caw wax ci kaw pour ñu mën a dégg.
Comme Tafa Fadam, alors Tafa Fadam.
Waaw, bu demee ba eggee foofu, nit ki dootul dégg dara. Wante commencement bi laa lay wax ni. Léeg-léeg nga dem sangu sax, yaram bi commencé jam jam jam. Loolu yëpp maara mooy commencé foofu. Ah, wala nga ñàkk rek mu commencé. Yooyu yëpp maara la.
Mara, est-ce que bari na ci askan wi, bari na fii?
Bari na.
Bari na.
Nit yi xamuñ, bari na trop. Mais ñii yëpp dañu ko jàpp ndoxu siti. Nekkatu ndoxu siti encore, garabu ndoxu siti du ko faj. Mara garabam dafa développé, moo gën a jafe faj ci feebar yi. Waaw, parce que day dofal nit bu ñu yeew ko. Waaw, day gumbal nit, day dofal nit.
Mara
xam nga ne Mara baaxul. Bu la jàppee da ngay nekk ci mbedd yi di wokkoto, mënuloo jàdd tali. Yaa ngi wokkoto ba woto fiir la, xam nga loolu baaxul.
Baaxul.
Yaa ngi nekk ci risque.
Ah, mooy ko kon koo gis muy wokkatu lu bari yooyu noonu rek, mel na ku àndul ak sagoom.
Waaw, lu bu yàggee rek day indi Mara na moytu boppam.
Mara feebar, Yàlla na ci Yàlla musal. Mara bi tudd, feebar bi tudd Mara. Alaaji Sidibé, léegi ñu ñëw ci beneen mbir. Muy doomu ndeyu ndoxul siti. Moom hémorroïde. Hémorroïde, ki ko amul ba xëy jekk-jekk rek am ko, lan moo waral mu am ko? Ak ki ko am di ko wéyaale sonalu ko, ak ki ko am di ko wéyal mu sonal ko, lan moo tax?
Xam nga Cheikh, laaj nga ma loo xam ne Yàlla xamal na ma ko. Ndax hémorroïde. Nee naa la ndey hémorroïde, ndey siti la. Siti mooy ndeyam. Siti bu yàggee ci yow da lay indi hémorroïde. Hémorroïde bari na qualité.
Kon daal may dégg hémorroïde mooy taawum ndoxum siti.
Waaw, hémorroïde, non, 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 siti mooy indi hémorroïde.
Waaw, mooy moo ko jur.
Moo ko Waaw, mooy taaw, voilà.
Moo tax ma ne hémorroïde mooy taaw bi. Mooy taaw.
Léegi bu la jàppee hémorroïde, du taaw bi rek, bari na lu muy indi.
Am na taaw, am na sët, Waaw.
Maa ngi ñëw. Hémorroïde bu la jàppee, moom itam am na lu mu lay jure. Mooy Estomac.
Comme lan? Mooy jur estomac.
Mooy jur estomac.
Ak ban?
Hémorroïde day jur néew kattan.
Day jur néew kàttan.
Day jur néew kattan. Hémorroïde dana tax nit ki am glaucome ci bët yi, dana gumb, dana am nit yi am tension. Hémorroïde dana tax nit yi am diabète. Yooyu yëpp hémorroïde moom.
Hémorroïde te dégg naa dina dofloo nit tamit, wala?
Dana dofal nit, dana jeexal nit comme si dañu xool ko ñu ne kii dafa mel ni wérul, ñëpp ne di sew na, sew na, amatul yaram. Parce que hémorroïde inter bi la. Hémorroïde cinq hémorroïde moo am.
Cinq comme ban ak ban?
Waaw, dégg naa Cheikh.
Waaw.
Benn série nit moo ma ko wax, man gisuma ko.
Waaw.
Yow yaa ko wax, yow laa mu ne nee na.
Man maa ko dalaloon.
Yow yaa ko dalal.
Mu ne lan, waaw?
Mu ne hémorroïde yëpp benn la. Hémorroïde daal amul ñaar, amul ñett. Xaw ma yaa ngi am nga xelam wala.
Non, xam naa.
Hémorroïde ne ko.
Waaw.
Juróom la.
Juróom la.
Man maa ko wax. Yokk naa ci yokk naa ci benn mooy juróom.
Kon yow mi waxoon Muy juróom.
Ñeenti laa doon wax, wante defe naa juróom bi.
Waaw, waxal juróom yi ban ak ban la.
Waaw, hémorroïde.
Waaw.
Lu ma la jëkk a defee mooy seere.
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 Waaw.
Seere inter boo xam ne kenn xamu ko. Yaa ngi jeex. yaram bi mi ngi tàng.
Seere mooy ku të Dem wanag.
Waaw.
Waaw.
Yaa ngi seere, yaram bi day tàng jir, sa bët yi xesen, sa kattan day wàññeeku, ah, doo nelaw, ah, da ngay ngente ngente yu bon rek, mooy benn hémorroïde.
Gént yu bon la bëgg a wax. Gént yu bon.
Ngente yu bon, voilà.
Waaw.
Nga dégg moo la.
Waaw, moo tax mu ne ngénte, ba mu ne ngénte maa ngi xalaat ban ngénte.
Déedéet.
Mais gént la wax.
Génte la.
Waaw.
Waaw, doo nelaw.
Waaw.
Da ngay gaaw sonn, mënoo yegg sa escalier nga sonn. Loo def rek nga gaaw sonn.
Ñaara nga Benn bi, waaw.
Loolu muy beneen bi. Hémorroïde bi inter bi.
Waaw.
Hémorroïde bu yàggee ci yow day génn picc sa ginnaaw.
Picc.
Benn picc, ñaari picc. Am na ñoo xam ne ba à partir de ñetti picc dañuy jóg rek, dañu miir, dootuñu mën a def dara. Dañu daanal foo ñu dem hôpital wala ñu seet ku ko leen faj. Mooy ñaareel hémorroïde bi. Picc lay def, ñaari picc, deuxième bi mu def ñaari picc, ñetti picc, yooyu yëpp hémorroïde dana ko def. Mooy benn ñaareel picc hémorroïde bi. Mooy ñaareel bi.
Mooy ñaareel.
Jàpp nga ko.
Jàpp naa ñaar.
Am na hémorroïde boo xam ne.
Waaw.
Ah, dana tax boo demee douche.
Waaw.
Day génni, moom yëpp mooy génni, ginnaaw bi day génni, boo jógee mu dugg boppam. Est-ce que Cheikh loolu benn la?
Li ma la limee.
Lim nga yu bari de.
Boo ko di bu duggee. Boo taxawee mu dugg, bu mu tolloo foo xam ne da ngay jóg du dugg, il faut nga pousser ko mu dugg.
Nit ki pousse ko ak loxoom.
Pousser ko mu dugg, ba mu tolloo foo xam ne pousser du tax mu dugg, il faut nga dem opérer ko. Muy ñettel hémorroïde bi.
Ñeenteel bi, waaw.
Am na hémorroïde boo xam ne day nàcc deret. Da ngay dem Togo rek pour cabinet, deret bi day génn tokk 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 deret ba nga ragal, nga defe ni nga fekk ne deret la, ba nga ragal, xamuloo lu mu doon, hémorroïde la, ci biir la jóg. Dafa am bouton bu nekk ci biir mu toj ci tuyau bi, mooy génne deret bi. Boo yàggee da ngay miir, dafa mel ni xar nga rendi. Da ngay miir, mooy ñeental hémorroïde bi sax.
Juróomeel bi.
Waaw, juróomeel bi, am na hémorroïde boo xam ne bu la jàppee da ngay dégg rek biir bi ne grrr. Su demee ba fi biir bi fatigué, ah, si dootul teye dara. Da ngay biir bi day daw, yenn saa yi mu woow, yenn saa yi mi ngi daw. Loo du lekk rek nga dem ci douche bi, mënoo am tam encore, parce que déjà biir bi foiré na léegi. Dee moo la dese léegi. Boo gaaw rek dee moo Day rey ba nit ki dugg alaxira.
Kon hémorroïde day reye. Ba pare
day dofal bu ñu yeew ko comme jinne, amul jinne. Muy juróomal.
Mais léegi nit hémorroïde, est-ce que dina wàlle, dina wàllante nit?
Hémorroïde dana wàllu. Laajal ma la lay wàll.
Wàll comme kenn am ko jox ko keneen.
Déedéet.
Mënul nekk.
Wàllu lekk du ko lekk wàllu.
Waaw.
Ndox nga naan nga may ma du ataay du ko wàllu. Lekk yëpp du ko tidd benn laal du ko wàllu.
Waaw.
Lan mooy wàllu hémorroïde? Boo solee tuubaay borom hémorroïde. Boo tiddaak moom sa jabar la.
Waaw.
Bu dee yaa ko jur sa doom la.
Waaw.
Lii lay wàllu.
Même que comme douche yi ni chaise anglaise yooyu nu ko am hémorroïde jóge ci keneen ñëw toog ci loolu mën ko jox.
Non, parce que chaise boo xëcc ndox bi yóbbu ko.
Waaw.
Amatul. Lu muy dem, microbe yëpp dem na. Waaw, léegi mais boo solee tuubaayam da lay jàpp.
Kon comme daal nit ñi mën a déggee abbi yére wóoratul, ku am sa yére bopp dee ko sol, ku lay abbi yére boo ko mënul muñ may ko ko mu jeex benn yoon. Bu parce que wóorul quoi. Léegi ci biir hémorroïde dama dégg nga ne day néewloo nit kàttan. Tey buy néewloo nit kàttan, ci wàllum sëy rek la koy néewal kàttan wala kàttan carrément, comme mi ngi mel ne mbër bu entraîné noonu ba tàng jër, bu amee hémorroïde day néew doole ci biir làmb ji wala?
Non, non, hémorroïde bu la jàppee wàllu kattan.
Waaw.
Kattan yi bari na lu muy wàññi, dana wàññi ñaar.
Waaw.
Da jëkk a wàññi ci sa doole, li nga doon force bi nga doon def. Day wàññi ko.
Ah bon?
Doo ko man de. Bu dee da ngi def 100%, da ngay manqué 10.
Kon même mbër bu entraîné ba taxaw, bu amee hémorroïde day bu jàkkaarloo ku ko amul day
day wàññi ko dootul amatul. Day wàññi doole carrément. Même escalier bi boo ko yéeg da nga xam ne am na li wàññi ci même julli bi sax.
Waaw.
Yaa ngi doon julli chaque guddi.
Waaw.
Boo ñëwee julli da ngay tayal, mënutoo dara. Loolu mooy kattan bi wàññi na.
Léegi nag bu sëy bi soog a ñëw.
Bu sëy bi soog a ñëw. Sëy bi depuis mi ngi tane tuuti tuuti, yaa ngi dem doon soxna si du am baane, yow doo am baane. Bu mu tolloo foo xam ne raj dootul yëngu sax.
Ñoom ñaar
nga ne takkaxal ñëw na. Dañu ma liggéey, dama am faru rab, dama am faru kii. Yooyu yëpp hémorroïde bi.
Ñu dem jiñ ko rab yi quoi.
Waaw.
Rab yi daal gars yi sonal na leen. Léegi hémorroïde nag kum sonal, mu ñëw bëgg ko faj, yow à peu près ñaata temps traitement bi dina yàgg wala du yàgg?
Hémorroïde wax naa la cinq hémorroïde bokkul.
Waaw.
Hémorroïde dana yàgg. Du ma la fenal de. Hémorroïde dafa nekk, xam nga góom bu nekk ci biir.
Waaw.
Góom ku la wax ne dana ko faje tey mu wér, boromam fen na. Ah, day fen yow ci sa bopp nga xam ne kii fen na, xam nga pa bu toll nii man nga toog a fen, loolu baaxul.
Baaxul de.
Yàlla mooy faj. Wante da ngay commencé ci hémorroïde muy wér ndànk-ndànk. Nit ki bu jëlee semaine, 2 semaines, mun na yëg ne mi ngi am tan. Loolu lay ñëwee ci yow balaa mu nga ñëw faju. Am na ñoo xam ne seen hémorroïde ëpp na 15 ans, 20 ans, 5 ans. Lu gën a ki am xel la hémorroïde jàppale 2 at nga jox ko faju ko. Yenn nii de, xam nga africain yi rek dañu bàyyi parce que soxla yi bari na.
Waaw.
Ñuy toppatoo yeneen soxla yi, et puis depuis mi ngi yomb bu mu toll foo xam ne dafa gën a cher, mu daane la nga ñëw faju ko, nga bugg mu gaaw wér, nga bugg doo fay xaalis bu bari.
Waaw, day yomb de.
Nu mu demee? Soo ci gaaw taxaw du métti, du cher. Day gaaw jeex itam. Mais bu demee ba yàq sa biir yëpp, moteur bi yëpp yàq na ko, nga bugg mu gaaw, loolu mënul nekk.
Day jafe.
Waaw.
Kon daal képp koo xam ne que hémorroïde sonal na leen, gis nga moo tax ndoxum siti ak hémorroïde ak mara, ñett yooyu ñu génn jërul xeeb. Dégg ngeen li ci Alaaji Sidi Ba wax ne conséquences yi mën a jural nit ki. Ñu ñëwaat ci beneen wàllum jëmmu tële ci boppam, tële. Tële maanaam xale bu tële, mag mu tële ak ku tële, ku tële daal, yow loolu moom loo ci mën?
Aywa, télé bari na façon yu may koy def. Am na benn télé boo xam ne egguñu ko parce que infection nañ def télé carrément.
Infection da koy def.
Takkaxal dana def télé.
Takk xalaw.
Hémorroïde dana def télé. Nit ki bu fekkee ne ñi nga xam ne dañu am diabète, dana def télé.
Ndoxum siti tamit.
Waaw, ndoxu siti, ndoxu siti moom Balaa mu def télé dana wàññi sa kattan, balaa mu def télé fekk na corona na ba mu indi feebar yi muy indi. Feebar yooyu mooy indi problème télé. Du ndox siti bi, depuis ndox siti jàpp na la mu indi la la. Wante gars yi, askan bi yëpp loolu mooy seen xel. Depuis boo ne boo ma woo rek nga ne am na ndox siti, xam naa lan mooy ndox siti man. Da ngaa defe ne butéel yi nga gis moom ngay ñëw jëndi nga dem ñe. Man sama butéel yi du ma ko jaay de.
Déedéet.
Du ma ko jaay de.
Ah, traitement la laal.
Waaw, traitement la, parce que lu tax du ma ko jaay? Xam nga bu dee xaalis rek laa bëgg.
Waaw.
Su dee dama bëgg mu cher rek moo tax ma ne du ma jaay butéel.
Waaw.
Man naa teewal sama butéel bu gën a tuuti bi, butéel bi.
Waaw.
Ma ne butéel bi.
Waaw.
Maa ngi ko jaay 50 000 wala 100 000.
Waaw.
Ku ko neex mu jëndi, ku ko neex mu bàyyi. Wante nit ki binde butéel mënul faj nit. Jëndi nga ko 200, sa 200 dem na wérulu, sa 1000 bi dem na wérulu.
Waaw.
Kon na ngay dem nga ne Alhaji Sidibé mënul dara parce que jëndi naa pomaadam boobu, ah, diw naa ko, ah, sama ndoxu siti bi tanewul wala sama hémorroïde bi tanewul. Lii rek du faj kenn.
Lii, waaw, lii de accompagner ko.
Calme la, calmement boo ko defee bu jeexee yorloo ko, feebar bi day ñëw la gën a métti, loolu la lay woon. Nga ne depuis jël naa garab Alhaji Sidibé damaa gën a feebar. Ok, continue, da ngaa laal feebar bi. Feebar day dund, day am xel. Boo ko laalee moo xam ne kii dafa may gaañ.
Boo ko provoqué, waaw.
Waaw.
Waaw, day xeex.
Léegi day ñëw ak doole, da lay jam ak paaka, lu mu mën yëpp lay def pour gaaw yàq la.
Waaw.
Moo tax booy ñëw da ngay indi sa xel. Loo banque banque nga ñëw nga waxtaan ak man. Bul jël xel, man itam du ma jël xel, dama waxtaan ak yow. Nga wax wax bu set, danaa jéem dimbale la ci li nga man. Li ma mën a dimbale. Loo xam ne man itam du ma gaañu.
Waaw.
Ndimbali itam boo ne da ngay dimbale askan, doo mën a dimbale askan bi yëpp.
Te yow dafa mel ni sa consultation gratuit la da?
Non, non, sama consultation du gratuit.
Ah, du gratuit.
Déedéet.
Nit ki day dagg ticket ñaata?
Day dagg ticket.
Ticket ñaata?
Ticket yi bokkul. Waaw.
Yan façon ticket la?
Ticket am na ticket yoo xam ne 3000 la, am na ticket yoo xam ne 5000 la.
7000.
5000.
Différence boobu lan la?
Différence bi mooy am na ñoo xam ne dañu feebar bi dafa xóot.
Waaw.
Am na ñi am ñaari feebar, ñetti feebar. Depuis ma gis biir foo ma jël dara seet ko. Am na boo xam ne dafa dagg pied ticket rek, tuuti jàngoro la am, comme nga jox ko, ah, loo xam ne boo ko jëlee rek benn yoon, ñaari yoon mu dem yoonam. Feebar bi jaaxle loo. Est-ce que comprendre nga?
Comprendre.
Et puis wala loo xam ne koo xam ne ñëw na fii sama kër fii.
Waaw.
Sama kër fayuma luwaas, alhamdulilah.
Waaw, fii moom macha Allah, fayoo luwaas, ku fi ñëw, waaw.
Ku ñëw fii man naa ko dimbale def ko ticket 3000.
3000.
Parce que ticket bi benn yoon nga ko jëlee jusqu'à 6 mois.
Ah bon, kon yow ku xas dagg ticket.
6 mois.
Waaw.
Ane lem ba mu moitié.
Waaw.
Boo ñëw doo dégg ticket.
Da ngay dugg noonu rek.
Da ngay dugg noonu.
Da nga ñëw rek ci ku fi mujj, man ma dugg.
Parce que lu tax Cheikh, 6 mois jàngoro ku ne bu jàngoro bu am si 3 mois, 2 mois sax day yokk.
Waaw.
Mais bu demee ba 6 mois nekkatul siti la ne ko, léegi nekk na diabète wala nekk na fibrome wala nekk na yeneen. Est-ce que comprendre nga li ma la?
Comprendre naa.
Il faut ñu seet ba xam lan moo koy faj léegi.
Waaw.
Waaw, léegi à partir de 6 mois wàcc ci suuf, bu ñëwee même su ma jaaxle danaa ko seet, du fay dara. Ma xam feebaram fu mu toll, ñu continuer ci prix bi, du ma ci yokk dara. Même feebar bi bu yokkoo sax gaawul ma yokk.
Waaw.
Xanaa feebar bi développé ay ñaari yoon, ñetti yoon.
Waaw.
Ma xam ne kii benn garab dootu ko faj ñaar, danaa waxtaan ak moom.
Jërëjëf, Alaaji Sidibé. Kon ku tële sonal, ñaata fan nga ko appal? Wala il faut doo joxe fan, mais daal en tout cas même mag mu tële mën nga ci dara.
Yàlla moo man. Am na li ma man, am na loo xam ne mënuma ko. Cheikh, toujours nit day sababu. Am na ñoo xam ne defe na 10 ans sans yangu, bu ñu ñëwee fii bu ma leen jox garab, Yàlla dana dimbale ñu am li ñu bëgg. Am na ñoo xam ne démb la ñoo kii, nga jox leen, Yàlla du ko.
Léegi ku xam ne que tëlewul mais dafa xir ba mu ëpp rek, bëgg a sonal, bëgg a dem lu bari quoi, ku mel noonu yow da nga koy arrêté wala da nga koy jox ay
Dégguma li nga wax bu baax.
Koo xam ne que dafa bëgg sëy trop mais tëlewul. Di bëgg.
Li ma koy wax mooy.
Waaw.
Na wàññi ci bëgg sëy bi.
Mu wàññi.
Sëy baaxul ci góor. Góor.
Waaw.
Xoolal bi nga nekk waxambaane, amuloo jabar. Sa doole bi nga am ak léegi am nga jabar, benn la? Du benn de. Sa deret lay wàññi ko. Góor dana soxla jigéen. Jigéen dana soxla góor parce que dafa nekk siram sérieux. Mais am na paa yoo xam ne day ñëw ne chaque guddi damay dem ñaari fa ñetti yoon. Loolu baaxul ci Xale bu tuuti sax, wax duma mag.
Ci ay mag.
À partir de 40 ans nit day wàññi ko, doomu aadama day wàññi ko. À partir de 40 ans, bul topp sa bugg-bugg, da ngay wàññi ci li nga doon def. Boo doon defee ñett, nga yem ci benn. Boo doon defee benn, nga yem ci, nga def ko trois jours, trois fois, 3 jours quoi. Comme ça dana gën a tax sa doole bi nga yor ko, nga consommé ko, boo xam ne toujours bu fekkee ne yaa ngi dund, da ngaa mën a faje sa soxla. Waaw.
Léegi lan moo tax tamit ci biir dafa bari ci askan da ngay seen sëriñ si dañuy insister pour wax ci wàllum tële?
Nit ñi dañ dem ba ne côté boobu moo gën a dox sax.
Waaw, côté c'est vrai.
Waaw, c'est vrai.
Gis nga fii Sénégal du ma la fena, ñaari jàngoro moo gën a, ñetteel bi mooy siti. Ñaari, parce que siti bi sax lu tax mu gën a, parce que go néew doole bi dafa bokk ci siti. Léegi fii.
Kon daal siti ak
ku néew doole da nga ne da nga am siti. Donc loolu moo tax mu gën a dox. Donc néew doole dafa bëri fii Sénégal. Parce que Sénégal lu nii rek lay lekk. Seen lekk bi am na benn affaire boo xam ne dañu ko def ci ceeb bi. Boobu pour neexal ceeb mu gën a saf. Ku xalaata xam na loolu.
Xam na.
Ku ko xamul na ma woo ma wax ko.
Waaw.
Ku ko bàyyi dootoo tele ba àdduna tukki.
Ah bon?
Waaw, ku ko lekk boo telewul sax da ngay telaat.
Man da ngay gis kër mag yu bari xorom rek lañ lekk ah.
Xorom moo gën a baax, xorom amul feebar, wante am na bu nekk foofu.
Non, comprendre naa.
Ma la ko wax.
Waaw.
Waaw.
Kon daal ceeb bi nag.
Boobu mooy télé.
Ceeb bi nag.
Donc 95% ci maladie yi télé la. Télé day ak foo bu bari bi, xale itam dañu foo depuis ñu ne xamuñu sax jigéen. Depuis à l'âge de 15 ans la ñu commencé fo, yooyu yëpp dana tax télé bi yokk. Waaw, loolu.
Kon daal télé daal mooy loolu. Képp koo xam ne que nekk na ci Mu bari ci askan Waaw.
moo tax mu bari ci askan bi. Télé na. Lu mu mel rek bu soobee Yàlla bu boromam ñooy. Am naa ci yaakaar ne danaa ko faj bu ci kattan Yàlla.
Ba mu tane.
Su ma ko fajee xolam dana sedd.
Ba xolam sedd. Mu melaat na meloon.
Parce que danaa ko seete ba xam ban feebar moo jur télé bi. Ñëw rek ne damaa télé, jaay ma garabu télé. Loolu itam du faj nit.
Doo ko def.
Jaay ma garabu hémorroïde, ban garabu moo lay faj? Garab yi bari na. Hémorroïde dafa am degré degré. Télé dafa am degré degré. Télé dafa am fa télé bi ba de infection moo ko indi. Benn garab du ko faj.
Jeex na kon.
Gis nga garab yi ngay gis nii, Cheikh.
Waaw, non, dinañ ci ñëw yi après, maa ko ñëw. Bref, léegi ñu ñëw ci comme léegi képp ku tëlee sonal gaaw a yegg fa nga jëm ak ku mënul dara ak yooyu yëpp, Alaaji Sidibé nee na boo ñëwee sa xol sedd incha Allah. Léegi ñu ñëw ci wàllum estomac.
Waaw, estomac.
Waaw.
Nee naa la hémorroïde mooy indi estomac. Lekk bu nekk sa biir. Yaa ngi lekk suba nga añ ci midi. Nga fanaan yaa ngi mel nii léegi nga añ doo mën a reer. Lekk bi def ay fan ci sa biir, semaine. Am na ñoo xam ne du ñu dem douche 3 fan. Lekk bi day xoos, day yàq moteur bi, day yàq biir bi. Da koy infecté. Donc bu ko infecté baaxul, muy indi estomac bi, day xoos foofu.
Day xoos.
Bu ko xoosee estomac am na. Boo suuree doo am problème. Boo xiifee da ngay am problème. Boo suuree bu baax da boo lekkee lu ne da ngay am problème. Même boisson sax doo ko mën a naan. Biir bi day tàng jër. Dana dem ba dafa mel ni da ngay dof. Estomac bu la doo ko jàppee yow ak dof benn la, doo xam dara. Façon bu ne da lay woon sax nga gis jëmmi nit guddi. Ah, boo xam ne da lay dagg, estomac la.
Kon estomac dul ndox. Da nga koy faj ci diir bu yàggul traitement
Dama koy traité rek, day wer ndànk-ndànk mu jeex, parce que il faut ma boole ko faj ak hémorroïde bi. Hémorroïde mooy jur estomac. Estomac bu gën a bari. Hémorroïde bi garaaw na garaawul yëpp mi ngi ci biir. Na boromam ñëw.
Léegi ñëwoon ci wàllum foie.
Waaw.
Feebar foie.
Waaw, wàllum foie bi.
Waaw.
Siti bokk na ci. Siti bokk na ci, hémorroïde bokk na ci, parce que biir bi moteur la. Moteur bi yëpp moo nekk ci biir. Fenn bu infecté bu def ay deret. Day laal foie bi. Deret dootul mun a circuler. Ci sidit yi la deret bi circuler jaar ci foie bi, xam nga. Foie bi mooy circuler deret bi. Foie bi mooy filtrer deret bi. Su fekkee ne foie bi feebar na, est-ce que deret bi dana circuler? Affaire bi noonu la. Loolu mooy indi problème foie. Hémorroïde bu yàggee, seere bu yàggee, siti bu yàggee bi muy indi foie. Foie sa yaay am ko moo tax nga am ko, loolu bariwul, dana am parce que Wante bariwul, rare la.
Mais lu rare la quoi.
Wala sa papa am ko nga par rare la. Wante li gën a bari siti seere bi moo koy indi.
Seere bi.
Seere bi mooy jur.
Seere daal mooy ndey
seere bi mooy indi yëpp. Siti mooy indi seere, seere mooy indi hémorroïde, mooy indi affaire.
Jërëjëf mbokk yi seetaan seen émission Tektal. Tektal doon émission boo xam ne que ci seen i njëriñ, seen i soxla ci lay dox, ngeen miin ko, xam ko ci LCS. Mu doon émission boo xam ne que góor ak jigéen, mag ak ndaw, képp ku ne lu mu mën a doon ci sa soxla yaa ngi koy gis ci biir Tektal. Parce que émission bu mel ni mësula am fenn, ngay toog di am sa jàngoro yoo xam da nga ko doon rusa wax, di ko rusa, doo xam foo Tektal, Tektal la yoon ba nga demal sa bopp faji ko ba tane te doo xam fu ma féete, doo ma gis. Léeg-léeg numéro yi réer la, nga woo ma, ma leeralaat la ko. Waaye loolu yëpp yal na Yàlla def kenn ku ne foo dem rek Yàlla nga fa am lu kawe sa njortu ci wàllum faju. Bindal maire bi foofu bu dee mënul bindal boppam, paa bi tamit ba di neexul ñuy wax ci salle bi ñu noppi. Numéro yii du ngeen ci mas a doyal ndax Tektal lay daw. Alaaji Sidibé, yéen a ngi gis numéro yi ci sooba tey. Dina ngeen numéro yi moom laa koy jottale bu ma ko soxlaa. Alaaji Sidibé, 77 840 27 33. Bindal moo nekk ni ñu bindal la 77 840 27 33, Alaaji Sidibé ci bopp. Bindal beneen bi, 77 675 99 35, 77 675 99 35, wala nga def beneen bi, 70 948 88 22, 70 948 88 22. Alaaji Sidibé nekk ci bopp ba siiw fa lool. Léegi nag yéen ñi nga xam ne ko sori ngeen bopp, ngeen mën koo fekk ci Kër Massar, cité La Linguère, wala boog samedi nga fekk ko Diamniadio. Alaaji Sidibé moom numéro yi nga koy jotee, nga dis ko sa soxla, lu mu ci mën mu def ko, leneen li ñu bàyyi Yàlla mi nga xam ne que tëlewul dara te mën na lépp. Alaaji Sidibé, ñu ñëw ci feebar bii nga xam ne que dafa xaw a sonal mag ñi ñëpp ba léegi xale yi di ko am, muy jabet. Jabet, signes yi lan la?
Waaw, adresse bi.
Adresse bi leerul.
Dese na.
Waxal mu leer.
Jumaa ji La Linguère.
Waaw.
Ba ci jardin bi.
Ba ci jardin.
Jumaa bi nekk ci jardin bi.
Ci jardin.
Foofu la boo duggee La Linguère li da ngay jël yoon bi direct ba ci jumaa bi.
nga fekk ko fa. Waaw.
Ba ci fond bi, ba ci jardin bi. Foofu mooy sama.
Boobu vendredi rek nga fi nekk, ajjuma?
Vendredi rek laa fi.
Ak guddi.
Waaw.
Ak guddi, waaw, ci ngeen koy fekk. Léegi jabet.
Jabet danaa ko faj. Jabet, comme li ma la wax sànq rek. Jabet yi yëpp moom itam, comme li ma la wax, di yàq deret moo koy indi. Sa deret bu circulé bu baax, dana nekk jabet mbaa mu nekk tension.
Nit ki lan mooy waral deret bi bañ a circuler normal?
Ah, comme deret bi bari na lu tax mu circulé. Bu fekkee ne yaa ngi seere, deret bi du dox lu mu war a doxee. Ah, su fekkee ne am na fu yàq ci yow, pancréas yooyu, am na foo xam ne bu yàqee ci biir deret bi, dana tax du circuler ba mun a ba mu créer la problème suukar. Parce que nit biir bi moteur la.
Waaw.
Moteur bu ci ne pièce boo gis ci biir bi day liggéey.
Am na
Su fekkee ne am na lu ci manqué rek, problème am na.
Am na ñooñu ñu ne taxaw ne da ngay faj jabet, aw dëgëru fit la, mais mënul nekk. Jabet dañ koy calmer rek, mais mënul wér. Yow looy tontu ñooñu?
Waaw, léegi xam nga Cheikh, loo gis rek sababu la. Nit yi dañuy wax rek.
Dañuy wax.
Du ma leen tontu. Nit yi boo leen laaj, am na ñoo xam ne dañu ne traditionnel mënul dara, am na ñoo xam ne dañu ne docteur yi mënul dara.
Te man may gis ay kilifa di ñëw ci yow.
Yàlla moo Waaw.
Di wax ma jaar nañ faneen.
Waaw.
Ci wàllum kii bi ba ñëw.
Am na benn guérisseur bu ma dégg ne keroog mu ne bot kenn mënul ko faj bu dul docteur. Boobu yëpp ay wax la. Ñun dañu faj bot fekk na.
Maa ngi ñëw foofu sax, dañuy ñëw foofu, bët dañ fi ñëw.
Waaw, dama koy wax parce que nit yi dañu wax rek kii mënul, kii mënul.
Waaw.
Yàlla moo man.
Kenn ku ne.
Donc sa sababu fu mu nekk, fu ko Yàlla dugal, bu dee ci àll bi la. Boo demee ci àll bi da ngay wér. Nga gis benn cheikh rek du la faj sax, nga gis cheikh boobu, Yàlla dafa defe ne boo gisee cheikh rek wér nga. Wala nga am xaalis bi boobu nga am ko.
Amin, Yàlla ngeen may gis di am xaalis, di ma gis di wér, di ma gis may am xaalis.
Parce que Feebar moo ko indi. Feebar boobu bu fajee, jabet bi day dañ.
Day deñ.
Waaw, bu fekkee ne feebar boobu fajul, jabet day am. Ku amul jabet sax dana amaati jabet. Feebar mooy indi jabet, feebar mooy indi tension. Waaw.
Léegi ñëwoon ci da nga koy faj ba mu wér, traitement bi du gudd?
Incha Allah, bu fekkee ne nit ki jëlul comprimé.
Waaw.
Xam nga ni am na ñoo xam ne dañuy yàgg jël comprimé.
Waaw.
Ñooñu traitement bi dana gudd. Parce que il faut nga faj ba sama garab yi itam mu am effet ci yaram bi. Ba nga xam ne bu mu écarté comprimé bi ndànk-ndànk, ba nga xam ne jabet bi bees na bu baax. Nga dem ci sa docteur bi ci boppam, moo la wax ne sa jabet bi bees na, léegi da ngaa mën a def nii pour wàññi ko. Ah, moo lay réglé, du man sax.
Du yow.
Waaw, mais su fekkee ne nu mu tuddati, su fekkee ne ko boromam musul jër traitement hôpital, bu ñëwee fii bu soobee ci lay gën a gaaw sax.
Ci lay gën a gaaw.
Parce que du wàcce, dootul yëg.
Rak tak nga lijjanti
Parce que su ñu defee pièce bi mu normal rek, bu soobee la dootul am problème jabet.
Jaajëf waaye Alaaji Sidibé ci bopp. Ñëwoon ci feebar bu raar bi tudd Corona Joli.
Waaw, corona joli.
Waaw.
Ba tey Cheikh, boobu ndoxu siti am na ci tànk.
Waaw.
Waaw, parce que gis nga comme li ma la wax, biir bi bu defee ba infecté, fii dafay deretal fii nii.
Waaw.
Fii day métti. Weñ yi gis nga.
Biir buy deretal daal.
Waaw, fii du biir bi yëpp mooy deretal.
Waaw, kaw bi.
Mais ci bambara corona joli dañu wax, ñoom dañu wax biir bi yëpp mooy deretal, wante ci li gën a bëri parce que bii ci biir bii la. Ah, day deretal, nit ki day sakkete wala muy tef luy weex, ah, wala day sakkete, mais du tuberculose boobu danaa ko faj. Biir bi day tàng, du am jam. Loolu mooy corona joli. Loolu baaxul ci nit.
Baaxul ci.
Gémmiñ bi léeg-léeg mu weex wala mu saf, ah, day saf, day kii, day weex wala mu saf.
Lewet daal.
Waaw, day lewet exactement. Dégg xam nga yow foog nga dimbali ma ci.
Waaw, dama lay dimbali sa waaye.
Soo comprendre li ma la wax rek nga dimbali ma foofu. Day lewet quoi. Wala Bi lewet, yooyu yëpp da nga koy indi.
mel na ku siburu comme yu mel noonu.
Mais nit yi du benn, kii daf koy defe noonu. Kii day
Corona joli, est-ce que bari na ci nit yi, askan wi Sénégal?
Bari na, parce que ku am siti ñu gën a bari day am corona joli. Wante nit yi xamuñu ko. Waaw, parce que Ah.
Moom mën na faat wala du faat? Day faat, day rey?
Du rey de.
Du rey.
Wante day sonal nit.
Day sonal nit.
Waaw.
Mais da nga koy traité ci lu yàggul?
Waaw, danaa ko traité parce que su ma jox boromam traitement, voilà, mu dellu sax dana xam ne mi ngi tane bu baax, wante jeexul de. Feebar yëpp mënul jeex minute.
Ku ci xelam nekk ma dem tey ma wér. Waaw. Toog na bañ ñëw ga. Loolu amul de.
Léegi nag ñu ñëw ci feebar bi nga xam ne que Alaaji Sidibé dafa bëgg ñu bàyyee ko ko dara jaaleel ko. Xam nga di nga dégg ñu naan diw lan tuddee nangam, mais Alaaji Sidibé lan tuddee feebaru bët. Bët moom da nga ci wóolu sa bopp ba taxaw ne doo ci laam-laamee ne da nga koy feebaru bët. Dafa am ñoo xam ne que dañ dem ba ne xam nga bët dafa doon loo xam ne que lu jafee faj la. Nit dina ko bëgg a faj sax di xalaat kan la war a jox bëtam, ndax nit ki boo xasee yàq bëtam mooy yàq nga àddinaam. Boo defaree bëtam defar nga àddinaam. Te yow nga dem ba ne mën nga faj gumba yi yolaan.
Waaw.
Waaw.
Gumbo yi, yow gis nga sama mission boobu.
Waaw.
Moussa Diouf gis nga ko.
Gis naa ko ñi
tem ak 4 at. Waaw. Ku ko indi. Pa Jaañ la moo ko indi. Kooku jumbo na 4 at.
Waaw.
Maa ko faj mu jàng alquran bu mu dee.
Waaw.
Wante dafa am cataracte. Ku am cataracte mu gumbo.
Waaw.
Dana faj. Su fekkee ne nit ki dafa am glaucome.
Waaw.
Mi ngi commencé.
Waaw.
Amul doole. Waaw. Naa ko faj, wante bu demee ba mënatul gis dara, na boromam toog, na bañ ma woo sax, waxtuma mu ñëw ci man. Parce que man du ma lekk alal nit.
Doo lekk alal nit te fajoo ko.
Bugguma.
Léegi yow bi nga demee ba mën a faj bët ba wóolu sa bopp carrément, dama bëggoon xam ba xam bi nga demee ba jàpp ne mën nga faj bët, da ngaa dem essayer ci bëti mala yi ba man soog a ñëw ci nit ñi, wala ci nit ñi nga tàmbalee?
Laa ilaaha illallaah. Bot damaa judd fekk na sama papa day faj bot. Gumbo yi dañu jóge butim réew.
Waaw.
Ñëw foofu mu faj, boobu tubaabu ñëwul sax.
Waaw, kooku sa papa la de, bokkut ak
Sama papa la, damaa gis mu faj moom bu mu génni. Benn jour man maa ko doon tey comme yaa ngi may tey nii. Waaw. Benn jour am na maladie yi ñëw si ginnaaw, ma faj ko. Dafa may wax ba ma wóolu ma, mu teg ma ci place bi. Su fi nekkul sax, su demee juma bi wala mu dem voyage, man maa ko jàppale faj nit yi bu ñu xool. Loolu sama liggéey la, dama doon faj foofu.
Mais avant ngay commencer réussir di faj nit ñi ñu tane, à peu près lor nga ñaata nit ci bët?
Ah.
Ñaata nit nga jot a lor ci bët?
Bot loruma kenn, botu kenn.
Mosoo yàq bëtu jàmbur?
Déedéet, parce que li nga xam sa liggéey la. Xam nga lan ngay
Kenn maanaam kenn mësul ñëw ne la yàq nga sama bët?
Bu fekkee ne nit ki dafa def test.
Waaw.
Xamoo ko, ñu jàng, ñu ngi doog a jàng. Yow yaa ngi juddu, nga gis ne bii sama papa moo ko faj, mu ne la lii la, lii la, feebar bi lii la ñëw, lii la moo ko faj. Bala nga faj ko, foog nga faj kanamam. Mu ne la lii, mu lay diriger comme woto, lu ñu diriger woto.
Waaw.
Loolu la ñu suñu paa yi tey diriger. Dañu lay wax nii ngay def, nii ngay def. Boo ko buggee mu ne la defal nii, defal nii ba nga gis droite bi.
Waaw.
Nga faj bu mu am 30 personnes. Boo xam ne ñoom ñëpp yaa leen faj. Mu doog a jox la place bi, bu fi nekkul, borom bot bu ñëwee nga faj ko ci ginnaaw. Bot mooy nit.
Bët mooy nit.
Waaw.
Waaw. Léegi xam nga bët boo yàqee nitam, bëtu nit, nit ki mënatul ñëw naan la mën nga yàq sama bët, parce que mënatul indi boppam.
Bot.
Du day fekk gisatul. Ku gisatul moom mënul, dañ koy tegtal yoon ba rek wom mën ko indi. Comme léegi yow d'accord nga ne yaa ngi faj bët, mais léegi ku ñëw indil la bët buy metti, yow boo koy consulter da nga koy laaj muy tontu wala da nga am sa jumtukaay yooyu xoole?
Dama koy xoole. Ay laay.
Looy xoole, machine la wala?
Bot du ma ko xoole sax machine.
Loo koy xoole?
Bot su ma toogee nga toog foofu sax.
Waaw.
Su ma neexee ma ne la xam naa li nekk sa bët.
Ah.
Billaahi wallaahi. Lu nekk sa bopp.
Waaw.
Su ma ko seetee danaa xam lan moo nekk ci yow.
Lii moo taxoon ma ne dañ nañ ko bàyyi ak bët kon. Léegi bët yu xong nag?
Bët yi Bu fekkee ne du judduwaale.
Waaw.
Xam nga lu judduwaale kenn mënu ko changer. Mais bu dee feebar moo ko indi, mën naa ko faj.
Yow Waaw.
Man tey yi passé rek. Ñoom ñi ngi may dégg, ñi ngi may gis.
Waaw.
Am na ñi indi mettiti bot.
Waaw.
Kenn ki Gànjaay la jóge. Faj na foofu ba sonn.
Am na ñu seetaan Tektal sama émission ba ñëw amoon problème bët, nga fajal leen ko wala?
Waaw. Moom sax ñoom suñu ñëwee danaa leen jox seen numéro ñëwal.
Jeex na.
Dañu ko jëlee Gànjaay.
Waaw.
Faj ba sonn ba bot bi bon ba mu génn nii.
Waaw.
Bu ma faj ko bu mu wér léegi fo mi ngi may ba.
Dama bëgg xam retour njariñu Tektal pour léegi yàqkat yi nga xam ne dañuy xoqatal Tektal. Waaw.
Ginnaaw loolu ñaari nit yi ñëw ne amuñu dara sax.
Waaw.
Wallahi lazim. Kenn ki mi ngi jóge Mbuur.
Waaw.
Xaalisam 4000 la bàyyi ko foofu.
Waaw.
Gaa yi sàcc ko Colobane. Mu ñëw fii, ma gis ne xale bi benn bot bi yàqu na. 15 ans la am.
Waaw.
Xam nga xale la, mu war na am góor.
Waaw.
Mais dama gis ne bu ma ko taxé prix bi, mu dem wuti ko, nee na day dem, mais kiram rek moo des, mu dem jaay ko. Ma ne ko déedéet, bul jaay sa kër.
Ndeysaan.
Parce que bala nga dem jaay sa kër, sa benn bët bii des day yàqu.
Yàlla na la ci Yàlla
Dama ko teye faj ko mu fan mu ngoone. Moom moo doxo ñoom wàcc, mu doxo ñibbi bopp. Wallahi alazim. Ba tey dorom sax jox ma ko. Ma ne ko bis boo amee nga fay ma. Ñaar benn nit bu ñaareel bi defal naa ko moom itam même chose, carte d'identité dem la ko jël. Mu indi li ma war a fay, mu jël fay, weer na peñ mu fay ma sama xaalis mu dem. Amul dara parce que su ma ko joxee, demal wuti ba nga am bot bi. Bot ndox la bu métti rek day yokk. Man maa xam bot. Man damaa ragal bot. Moo tax ki nga xam ne wax na loo xam ne waxam du séeré, dama ko ne demal boobu. Su ma gisee bo fee xam feebar boo xam ne mënu ma ko faj, dama ko ne demal Ci hôpital. Hôpital moo mun a faj bi, il faut ñu opérer ko. Am na boo xam ne opération moo ko, dama ko ne demal opérer, loolu du sama liggéey. Li nga xam ne sama liggéey la, bu ñëwee ci man, ñoom ñi ngi may dégg, ñu ngi may xool. Ñu bari ñëw nañu fi, tegtal naa ko hôpital boo xam ne du ma sama liggéey, du ma ci dugg. Sa liggéey ci boppam boo ci duggee, Yàlla moo la dimbale nga génne. Kon bu ma duggee sa journaliste Cheikh tooñ na. Loolu mooy Adduna bi yëpp dafa yàqu.
Waaw, nit da nga def loo mën daal. Jërëjëf Alaaji Sidibé. Kon képp koo xam ne que am nga problème mu bët, Alaaji Sidibé, dégg ngeen li mu wax, ñun ñëpp la jaar suñu bët ci di suñu nopp di dégg. Képp koo xam ne que wax na loo xam ne que dugg na sa nopp bu baax a baax ci wàllum bët, war na ne du ci wàllum bët daal moom grossiste la ci daal, du ci jaay détail, wóolu na ci boppam te xëyul rek di ko faj, da ko màggaale. Jërëjëf Alaaji Sidibé, ñu ñëw ci wàllum mooy saw bu dul normal ak infection.
Waaw, xam nga infection bi la Infection bi la ñëw, infection moom ba bari na.
Saw buy méttee yëpp, waaw.
Am na infection boo xam ne dana tax doo mun a saw. Bu demee ba grève doo mun a saw, da ngay am problème saw. Am na infection boo xam ne day xasan fii. Da ngay wokkatu. Ah, affaire bi tuuti dugg ba nga ne siti la, yooyu yëpp infection bi la. Da ngay dem ba boo demee sa soxla doo ci mën dara. Da ngay dem ba mun tuuti tuuti ba doo ci mën dara.
Infection day wàlle wala?
Ah, infection dana wàllu boo solo tuubaayam, boo sow duusi bu gàtt bu duggee.
Bu solee tubéy ko, tubéy lay wax ba léegi pour ngeen kii ko.
Waaw, dana ko def.
Waaw.
Su fekkee ne dem na jàpp na la, bu yàggee day yàq ndox si forme bi. Ndox bi dootul nekk ndox bu normal. Bu dee góor la pour am doom. Bu dee jigéen la, day tabax fibrome. Fibrome buul buy nekk ci biir jigéen yi, nga xam ne nit ki bu ko amee, biir bi dana rëy comme dafa am doom, du am doom, dana am problème doom bu ñu ko opéré yooyu. Dana moom mooy indi fibrome ci jigéen yi. Bari na lu muy indi ci jigéen yi. Dana indi perte blanche. Ah, ba jigéen bi biir bi day tàng rek, day tàng sax nga ni wax jigéen bi mi ngi feebar, du mun a umb. Loolu infection dana ko def. Dana indi problème sow.
Waaw, sow buy metteeg yooyu.
Sow, sow, sow rek.
Waaw.
Sow bi bari, nga xam ne am nga infection. Bu mu yàggee mun na indi prostate wala mu indi la loo xam ne xamoo ko.
Léegi saw buy metti tamit teg ci.
Saw bi métti bari na li koy def. Infection dana ko def, soppis dana ko def. Te ñoom yëpp bu ci nekk bu ñëwee, boromam ñëwee, bu soobee Yàlla xolam dana set, dana ko faj, faj bu leer nañ. Loolu problème infection bi, saw bi yooyu.
Waaw.
Dama ci aay trop.
Da nga ci aay trop.
Ci laa gën a aaye saa bot. Parce que moom maa ko inventé fii. Waaw.
Yaa ko fi inventé?
Wallahi lazim. Parce que day xasen fii ba góor bi dem ñu ne ko da nga am varicocèle. Borom varicocèle na ñëw, bu soobee Yàlla bu ma ko fajee dana am doom, incha Allah. Loolu.
Kon daal Alaaji Sidibé, dégg ngeen xam-xam lay waxe de, li muy wax lii mooy njëriñal Tektal. Ñu wax la loo xam ne que fa nga toog ngay toog ci feebar ba mënuloon waxi fenn, nga toog jël numéro yi dem fekk ko fa, diis ko sa soxla, lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mi nga xam ne tëlewul dara te mën na lépp. Tektal, Yàlla na équipe bu Tektal yëpp di jëriñoo. Amadou Kébé ñëwul tey, mais ëmmaa ngi fi ak Pape Sarr. Alaaji Sidibé, ñu ñëw ci léegi kii nu mu tudd, arthrose.
Arthrose bu jàppee nit, dana tax tànk yi métti. Ah, dana tax tànk yi métti, mënul dox, sidit yi métti, yeex yi métti, sidit yi métti, ba mënul dox, mënul def dara. Loolu mooy arthrose. Waaw, wala mu def ay graisse ci jegante yeex yi fu ñu noonu.
Waaw.
Loolu yëpp day indi problème. Arthrose dana ko def. Waaw, wante tànkam kii bi mi ngi ci rhumatisme. Ñoo bokk comme rhumatisme quoi.
Waaw.
Day nuroo ak rhumatisme, wante du benn. Ñoom yëpp problème, ñoom lu ci mënta doon, ñoom ñaar yëpp danaa ko faj ba borom xolam set.
Ba borom am.
Ba boromam ñëw, bu soobee Yàlla. Su ma ko joxee garab dana, balaa mu dee dana xam ne am na tan, incha Allah.
Léegi
il faut mu muñ, du gaaw, il faut ndànk.
Day jël temps tuuti quoi. Léegi ku rëy, am yaram lool, maa ngi nuyu Sukay Dieng ca Darkle. Am yaram bëgg a tuuti, ak ku tuuti bëgg a rëy.
Waaw.
Waaw, yooyu da nga ne wóolu nga ci sa bopp yooyu.
Waaw, léegi ku tuuti bugg rëy, xam nga boobu bu fekkee ne feebar moo ko def.
Waaw.
Comme genre hémorroïde bu ñu jëkk a wax noonu.
Waaw.
Danaa ko faj. Su fekkee ne ku nga xam ne dafa am yaram, graisse bi.
Waaw.
Am naa garab boo xam ne bu boromam bu ko toggee di ko naan wala, bu soobee Yàlla dana normal.
Cholestérol nag?
Du ko feebar. Du ko feebar, wante day wér, incha Allah.
Cholestérol nag mën nga ko?
Yooyu yëpp laay faj, incha Allah.
Yooyu yëpp. Kon daal képp
Boromam bu ñëwee rek mu ñëw. Bu ko amee rek mu ñëw, na bañ sax hésité. Bu soobee Yàlla bu ñëwee xolam dana set. Ci kattan Yàlla.
Ci kattanu Yàlla.
Yàlla naa mooy faj, nit day sababu.
Day sabab loolu.
Ku ma faj itam wérul, na ñëw ba fii mu wax ma ko.
Mu wax la ko.
Parce que Yàlla mooy faj. Waaw.
Mais jàpp nga ne moom ñi ngay faj moom ñiy wér a ëpp ñi dul wér.
Incha Allah, ci li gën a bari dañu wér. Waaw.
Di nga am ñoo faj bu
Loolu moom askan bi yëpp xam nañu ko, du ma ko toog a wax parce que léegi am na ko ñëw fii léegi-léegi.
Waaw.
Premier traitement la jël, léegi la fi jóge. Mooy sama premier client fii tey.
Waaw.
Mu ne ma sa garab de bi wor naa fi yëpp, premier bu ma naan wér naa sa xaalis. Mu ne ma bindi ma kayit, su ma dee sax sama doom yi fay la. Wante weer bi dee nii, weer bi dee na tey la lay premier.
Waaw.
Nee na balaa le 5 mu fay ma ko. Mais dafa ragal mu dee fii ak le 5 parce que xolam dafa sedd.
Ndeysaan.
Waaw.
Yàlla ko Yàlla doog a jàppale te gën la jàppale nga gën a def résultat. Parce que ñun ay xaalis ak yooyu ay deuxième lañ ko jàppe quoi. Ñun Tektal li nu ëppal solo.
Wallaahi.
Ki seetaan Tektal ba dem fenn yaakaaram bañ a tas. Parce que dafa metti nit ki am lu ko metti rek mettit la. Seetaan am yaakaar ñëw dem fenn dagg ticket xat-xat loo rang perte temps ñu laaj la xaalis bu bari boo gisul résultat am ñun loolu dañuy jàpp ne am nañ ci responsabilité bu mag. Waaye boo amee résultat tamit ñaanal ñu ñu gën a mën a indi ñu leen ëppal solo te tamit ñu bañ a ñee kenn ñu jëm kanam ci bépp anam parce que kuy xalam di ci jaay. Alaaji Sidibé, léegi ñëw ci ku mënul am doom, ku doom të muy góor ak jigéen yépp, lu koy waral ak loo ci
Wax naa la ko boobu yëpp dana faju incha Allah. Muy góor muy jigéen. Parce que am naa garab bu fekkee ne góor la si problème bi bu ma wax noonu dafa comme dafa ne tambi jeex moo tax ma boole.
Non, nan dem, nan dem.
Ah, d'accord.
Demaatal tuuti, waxal ku mënul am doom loo ci mën.
Ku mënul dem mu nekk góor wala jigéen.
Waaw, góor ak jigéen yépp.
Waaw, jigéen bi wax naa ko, nee naa la problème infection bi moo tax Jigéen ñi du am doom.
Léegi góor gi. Léegi góor Waaw, déedéet daal, léegi yow ndax mën nga ci dara nag léegi?
parce que biir bi bu tilimee. Mën naa ci dara bu soobee Yàlla. Danaa ci sabab boo nit ki am lu mu bëgg. Su fekkee ne nit ki ni mi ngi nekk état pour mu am doom. Parce que jigéen dana dem ba tollo foo xam ne dootul mën a am doom. Bu fekkee ne état bi am na doom, li koy empêcher mu am doom muy feebar bi. Bu biir bi seetee rek bu ci kattan Yàlla dana am doom. Incha Allah. Bu fekkee ne ci góor kii la.
Waaw.
Góor ki comme li ma la wax infection moo tere bu dee si forme bi ndox bi manqué na.
Waaw.
Gene yi nga xam ne mooy war a nekk doom. Ñooñu am naa garab boo xam ne bu nit ki jëfandikoo bu soobee la xolam dana sedd, dina am doom. Dana say normal, dana am doom. Ci kattan suñu.
Léegi yow wàllum rab nag, rab foo ci toog rab?
Rabu ban façon rabu nga?
Rab rek, rab bi sonal Waaw, rab da nga koy faj wala doo ko faj?
bari na, rabu day dofal nit. Rabu buy dofal nit man du ma faj dof.
Doo faj dof?
Déedéet.
Rab buy sonal nit, nit ki mel ne luy gis ay affaire guddi geeg yooyu.
Voilà, rab yi bari na fa, am na, c'est-à-dire dafa askan bi ci boppam dañuy jël faru rab ñu def ko ñu def ne dëgg la.
Waaw.
Man faru rab li mu ko gisee du dëgg.
Du dëgg.
Xalaat la.
Xalaat la.
Xalaat parce que man bi ma nekkee fii 2000.
Waaw.
Faru rab amul fii. 85 faru rab amul fii.
Waaw.
Mais faj moo ma indi fii 85 sax.
Waaw.
85 ak léegi yàgg na.
Waaw.
Jóge naa fii dem naa bitim réew pour recherche. Ah, dem naa ba Bénin, dem naa ba Brazza, gis nga diplôme yi ma am.
Waaw, diplôme yi nga yor fi Waaw.
gis nga yëpp. Léegi aduna yëpp laa foofu faru rabu amul. Ah, ñoom sooseer moo am. Mooy dem bu guddi.
Dem.
Waaw, ñoom ku dee rek dem moo ko rey foofu. Parce que nit ki ñoom dañu ko def seen xel.
Waaw.
Loo defal sa xel moo la jàpp. Nit dana dem ba ne du ma am xaalis, su ma amee xalaat, xalaat bi yaakaar bi tas, faru rabu bi. Du faru rabu de, heure bii moo jotul. Heure am bu jotee da nga koy am, Yàlla mooy joxe. Rabu du joxe. Dof sax dina am alal.
Dof
borom xel du am dara. Yàlla mooy joxe, du nit. Waaw, kon nañu xam ne faru rabu man je ne suis pas d'accord avec faru rab.
Ay ñaan ak
faru rab du tere nit di am doom. Du tere nit di am jëkkër. Du tere nit di am xaalis. Man loolu laa jàpp faru rab.
Faru rab
rab am na, rab dana dofal nit. Dana ànd ak nit. Wante du def yàkkale ba noo xam ne yàkkale bu muy def mooy da lay dofal, loolu laa xam.
Da lay dofal.
Waaw.
D'accord. Jërëjëf Alaaji Sidibé, léegi ku bëgg bayre nag mënoo ci dara?
Am naa ci dara, am naa ci cuuraay wërsëg boo xam ne baax na ci. Mais du la indi wërsëg boo xam ne ñëwagul de. Wante mun na la sàngal bu fekkee ne lamine yi bari na ci yow wala def-def yi nit yi def, parce que def-def dafay am.
Waaw.
Mu nit yi def na suñu.
Léegi yow wàllum rab nag, rab foo ci toog rab?
Rabu ban façon rabu nga?
Rab rek, rab bi sonal Waaw, rab da nga koy faj wala doo ko faj?
bari na, rabu day dofal nit. Rabu buy dofal nit man du ma faj dof.
Doo faj dof?
Déedéet.
Rab buy sonal nit, nit ki mel ne luy gis ay affaire guddi geeg yooyu.
Voilà, rab yi bari na fa, am na, c'est-à-dire dafa askan bi ci boppam dañuy jël faru rab ñu def ko ñu def ne dëgg la.
Waaw.
Man faru rab li mu ko gisee du dëgg.
Du dëgg.
Xalaat la.
Xalaat la.
Xalaat parce que man bi ma nekkee fii 2000.
Waaw.
Faru rab amul fii. 85 faru rab amul fii.
Waaw.
Mais faj moo ma indi fii 85 sax.
Waaw.
85 ak léegi yàgg na.
Waaw.
Jóge naa fii dem naa bitim réew pour recherche. Ah, dem naa ba Bénin, dem naa ba Brazza, gis nga diplôme yi ma am.
Waaw, diplôme yi nga yor fi Waaw.
gis nga yëpp. Léegi aduna yëpp laa foofu faru rabu amul. Ah, ñoom sooseer moo am. Mooy dem bu guddi.
Dem.
Waaw, ñoom ku dee rek dem moo ko rey foofu. Parce que nit ki ñoom dañu ko def seen xel.
Waaw.
Loo defal sa xel moo la jàpp. Nit dana dem ba ne du ma am xaalis, su ma amee xalaat, xalaat bi yaakaar bi tas, faru rabu bi. Du faru rabu de, heure bii moo jotul. Heure am bu jotee da nga koy am, Yàlla mooy joxe. Rabu du joxe. Dof sax dina am alal.
Dof
borom xel du am dara. Yàlla mooy joxe, du nit. Waaw, kon nañu xam ne faru rabu man je ne suis pas d'accord avec faru rab.
Ay ñaan ak
faru rab du tere nit di am doom. Du tere nit di am jëkkër. Du tere nit di am xaalis. Man loolu laa jàpp faru rab.
Faru rab
rab am na, rab dana dofal nit. Dana ànd ak nit. Wante du def yàkkale ba noo xam ne yàkkale bu muy def mooy da lay dofal, loolu laa xam.
Da lay dofal.
Waaw.
D'accord.
Jërëjëf Alaaji Sidibé. Léegi ku bëgg bayre nag, mënoo ci dara?
Am naa ci dara, am naa ci cuuraay wërsëg boo xam ne baax na ci. Mais du la indi wërsëg boo xam ne ñëwagul de. Wante mun na la sàngal bu fekkee ne lamine yi bari na ci yow, wala def-def yi nit yi def, parce que def-def dafay am. Mu nit yi def yooyu yëpp, da yëpp lay raxase, mu dindi ko ci yow, sababu buy tombe. Parce que ñëpp sababu, àdduna yëpp sababu la. Waaw.
Léegi ku bëgg bayre njaay nag, mën nga ci dara?
Bayre njaay moom laa la wax, cuuraay wërsëg bi nga xam ne wax naa ko, àdduna yëpp dëgg na ko.
Dëgg na.
Am naa ko, am naa ci yaakaar ne dana tax nit ki am lu muy war a am. Wante du indi loo xam ne amu ko. Su fekkee ne Cheikh du am woto.
Déet, Cheikh dafa war a am oto de waaye.
Dama lay wax rek.
Waaw, taximaan yi sekk nañ sama xaalis yëpp fi mu nekk nii. Yéen kay traditionnel yi mu avancé sag la ci yéen sax.
Cuuraay wërsëg di indi woto de.
Ah.
Yàlla moo bind Cheikh day am woto rek mu am ko.
Waaw, foofu boobu
Mais day sababu li lay gàllankoor yoo ndaw yi, da lay raxas sa yaram yu bon yi ak caat yi.
Cat,
ak dëmm yi, yooyu da la koy dindi. Parce que mun ngaa bokk ak dëmm sa kër, mu lay sonnal. Yooyu yëpp dana tax dana aar ci yow nga bañ am yooyu.
Incha Allah. Jërëjëf Alaaji Sidibé. Yii nii mooy yenn yi quoi, waxtu weenu dab. Mooy yi nga xam ne waaw.
Garab bi ngay gis nii.
Waaw.
Mooy garabu jabet.
Jabet.
Garab bii nii.
Waaw.
Am na ñu bari yoo xam ne benn butéel bii la ñu naan.
Waaw.
Ñu dem seeti, ñu ne jabet bi wàcc na. Te du moom rek lay faj.
Waaw.
Day faj prostate.
Waaw.
Bu ko naanee, borom day saw saw rek, saw bi day dagg, dootul saw lu bari. Képp koo xam ne saw bi dana bari, garabam moo nekk nii.
Yii.
Bii nii.
Waaw.
Bii garabu hémorroïde la.
Waaw.
Bii nii.
Nu ko nit ki def moom?
Garabu hémorroïde, direct hémorroïde buy génni, da koy naan genn war kaas rek.
Genn wàll kaas.
Waaw.
Rak tag rek hémorroïde bi dañ.
Waaw, hémorroïde bi da. Gis nga bii mooy arthrose.
Waaw.
Yax yi métti.
Waaw.
Tànk yi métti.
Waaw.
Ndigg bii métti ba mënoo julli.
Waaw.
Bii garabam bu ko jëlee bu soobee Yàlla. Am naa yeneen bokkul ak bi.
Yi échantillon la rek.
Yi échantillon la, bokkul ak yi. Gis nga garab boo gis si sax ci man.
Waaw.
Am naa ci juróom mbaa juróom.
Non, naa ñëwaat waxtu bu weex bi nag.
Wante nit ñi dañu yaakaar
Bii wala bii?
Bii.
Waaw.
Yaram buy métti boo ko diwi wala yaram bii xasen boo ko faje, bii garabu infection la.
Infection.
Waaw, moo nekk noonu nga dem. Bii garabu yaram buy xasen wala muy métti.
Waaw.
Nga frotté ko, bu soobee Yàlla soxla dana
Bu verte bële, sunguf bu verte bële.
Waaw, sunguf bu verte bi, biir bu nooy.
Waaw.
Boo xam ne biiram day seere rek.
Waaw.
Garabu seere la.
Ok.
Bii garabu infection la.
Boobu.
Gis nga bii garabu infection la, bii garabu du benn.
Waaw, bee mooy infection bu gën a grave wax naa.
Waaw. Mais du benn quoi, parce que dama lay woon ne dafa am ñoo xam ne bu ñu ne garab boobu ma gis anam. Garab yi du benn quoi.
Waaw.
Gis nga bii nii.
Waaw.
Hémorroïde bu génni bu defee picc.
Waaw.
Ci ginnaaw. Mbaa mu génni léegi-léegi. Boo ko defee nga posatoire la.
Waaw.
Quelques jours rek mu dugg mu normal.
Mu jaara fa sey.
Mooy garab mu dem yoonam. Waaw, incha Allah.
Léegi waxtu benn dab looy tàggoo bu dul tàggoo.
Bii garabu hépatite B la.
Hépatite B, waaw.
Waaw, du noonu.
Malaria.
Bii garabu fibrome.
Fibrome.
Waaw. Bii gis nga bi garabu kattan la.
Kattan.
Waaw.
Moom nu ko nit ki jëlee boobu day jël rek maq wala?
Bii da koy defee ci so lekkaay di ko naan. Bii garabu kattan la, bokkul. Bii tonique lay dugg. Bu ko naanee bu soobee Yàlla xolam dana sedd.
Xolam dina sedd.
Waaw.
Kon Alaaji Sidibé, waxtu weenu dab, looy tàggoo bu dul tàggatoo, dina la dalaat ma joxe numéro yi.
Waaw, li may tàggu mën ngeen baal ma ak na askan bi baal ma, parce que wax bu génn sa gémmiñ doo ko contrôle.
Waaw.
Yàlla moo xam li ngay wax. Parce que Yàlla moo yor wax.
Waaw.
Ki ma dugg ci wiitam rek mu baal ma ngir Yàlla. Maa ngi nuyu fajkat yi yëpp.
Waaw.
Mu nekk docteur wala mu nekk sëriñ, maa ngi nuyu ngeen baal ma ak. Ñoo bokk ci liggéey bi. Nañu xam ne nañu bañ a saagante.
Waaw.
Parce que Yàlla mooy fajal. Nit day sababu. Ba pare nit man fi ma nekk ku ma soxla na ma woo. Léegi am na ku ma woo ba Kaolack.
Waaw.
Mu ne ma dem naa ci benn Alaaji Sidibé, du ma ne ko du yow man.
Kon yow Alaaji Sidibé original moo nekk nii, xàmmee leen ko bu baax, moo nekk ci bopp. Waaw.
Waaw. Man Alaaji gis nañu ma ci télé bi, nañu ma woo ba xam man bopp laa nekk wala feneen.
Waaw.
Comme ça nañu bañ a dégg rek ñu ne Sidibé la wala keneen la. Ñu ne ma la du man. Fajkat yi ay junni junni moo fi am. Chaque jour. Donc nañu moytu bu baax a baax.
Waaw, nga ñaanal télé bi bu baax, LCS.
Maa ngi ñaanal télé bi, Yàlla na télé bi am rajo.
Waaw.
Yàlla mu dem kanam.
Waaw.
Yàlla yéen yëpp ku ci ne am telam.
Amin, ñu yokk bu baax a baax.
Fan ak xeer.
Waaw, Tektal jëm ca kaw ca kanam.
Waaw, na dem kanam, kanam, kanam.
Amin, man it ma jëm kanam, kanam ci bépp anam.
Yëpp.
Amin.
Waaw.
El Hadj Ndiir ak yëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Jërëjëf Alaaji Sidibé, ma jox leen numéro.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin, alhamdulillah.
Amin waay. Jërëjëf mbokk yi doon seetaan seen émission Tektal, ñu jox leen numéro yi bu mujj ngi nii. Alaaji Sidibé, malaa boobu maa ngi nuyu ku ñuy wax Fat Thiam, kii Fat Seydi, madame Thiam, nekk ca Derklé ak waa Solom yëpp, ak tamit Jeyna Thiam ak Kole Thiam ak Aji Soxna ak Njànku Ndaw di xaritu Fat Seydi. Di leen jaajëfal ñoom ñëpp, di jaajëfal yéen ñi nga xam ne que yéen a ngi faral di seetaan Tektal, duñ bàyyi ñëpp, di jaajëfal tamit sëñ Jili Fata Falilu, di jaajëfal ñëpp daal. Numéro Sidibé ngi nii, Alaaji Sidibé, yoon bu mujjee ngi nii, ma jox la ko: 77 840 27 33, 77 840 27 33, wala nga def beneen bi 77 675 99 35, 77 675 99 35, wala nga def beneen bi 70 Expresso, 70 948 88 22, 70 948 88 22. Alaaji Sidibé nekk ci bopp en face juma Tukulóor, wala nga fekk ko ci këram bi nekk Kër Massar ci cité La Linguère, boo ñëw ba ci juma bi, wala tamit samedi léeg-léeg jam ñaajo rakkam bi nekk fa, nga fekk ko fi, nga dis ko sa soxla, lu mu ci mën mu def ko. Leneen li ñu bàyyi ak Yàlla mi nga xam ne ko tëlewul dara te mën na lépp, soxorul, iñaanul. Di jaajëfal Elas Ndiir bi ñu indi woon ci yoon wu ànd ak dal ak jàmm ak salaam, Tidiane directeur production, Pape Sarr nekkoon ci beneen caméra bi ak réalisation bi, Eumeu Fall soxna si war na ñibbi si gaaw nekkoon ci beneen caméra bi, Madame Fall ci montage bi, ci régie bi Alassane Pape Ciss. Tegtal ñu gën ko yaatal, xewal dikk, loraange dakk. Tey Amadou Kébé bu Cité Bissap ñëwul, mais Eumeu ak Pape Sarr ñëw. Alaaji Sidibé ngi nii, Sidibé original, di wax ne Tektal Yàlla nga gën a def ay résultats.
Amiin, amiin.
Amiin, gën a jëriñ jaam ñi.
Amiin.
Gën a soxal jaam ñi. Gars yi nee nañ seerle na, mais moom nee na santé amul prix. Kon ku ñëw fekk ko ci bopp, Yàlla na la Yàlla defal jàmm sax.
Seeru.
Seerul.
Danaa dimbale li ma man.
Dina dimbale li ma man.
Dimbale naa leen, wante nit yi li ñu bëgg.
Waaw.
Su ñu ko defee du ñu mën a liggéey, dañuy dem ci liggéey bi.
Waaw, te dañ dem ci liggéey bi.
Baaxul.
Tektal beneen yoon, incha Allah.